Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, maa ngi leen nuyu ku nekk yaa xam fa nga toog di ñu seetaan. Comme d'habitude rek, ñu ñëwaat di leen di indilaat jàngat bu bees. Jotoon nañ leen fi indil nag jàngat lan la ñu jot a defal. Ñu gis ne Yeesu lim ñu jot a defal mooy ci kaw croix bi bu mu joxee bakkanam. Tey nag liñ leen indil mooy dekkiliku na. Léegi nag enseignement boobu moom suñu frère Denis moo leen koy defaral. Mi ngi nii, dama koy bàyyi mu nuyoon tex yéen comme d'habitude.
Jërëjëf Yvonne, maa ngi rafetlu sama teewaay fii ci studio bi, di ñaan Yàlla nag lu ñu fi waxtaanee mu nekk li nga xamante ni lu ñuy jëriñ la, di nu li nga xamante am daf ñuy may ñu gën a jege suñu Borom, xam lu mu jëndal pour
Jërëjëf sëñ Denis, maa ngi seet noo def di xool njaboot ji aussi nu ñu def.
Waaw, njaboot gi mi ngi ci jàmm, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte lu nu mën rek Yàllaa nu ko mënal, te suñu wareef mooy di ko delloo njukkal saa su ne.
Jërëjëf. Waa sëñ Denis, tey moom dañu indi jàngat bu bees. Defe naa ne tey aussi di nga leen ubbil seen xel comme li nga yàgg di ko defee, te muy nekk toujours njëriñ ci ñun. Man de wax dëgg Yàlla gis naa ne man am naa ci, jëlee naa ci njëriñ, et j'espère que ni ma ci jëlee njëriñ noonu la ci ñi ñu seetaan aussi di ci jëlee njëriñ. Tey Denis, dañu ne jot nañ fi gis ne Yeesu am na lu ñu jot a defal. Mooy lan? Mooy dafa joxe bakkanam ci croix bi ndaxte ñun nit ñu mun a mucc. Léegi tey ñu ne dekkili na, dekki na. Léegi loolu laa bëggoon tey nga wax ma lan mooy dekkim Yeesu.
Waaw Yvonne, maa ngi rafetlu layte gi. Gis nga, Yeesu moom xamoon na ni que dina faatu, xamoon na ni que dinañ ko daaj ca croix ba, waaye moom am na lu mu yëgale woon. Bu nu xoolee ci kàddu Borom bi ci téere Matthieu ca saar 17, ci aaya 22 jàpp 23, ñu daal di wax lile, mu ne bu muy dox ci Galile, mu daal di leen wax ni ko doomu nit ki dinañ ko war, te dinañ ko jox ay nit yi nga xamante ni yu ñu ànd ak ñaawteef, dinañ ko rey, waaye si ñettalu fan nga dina dekki. Kon Yeesu di wax na ni que dinañ ko war, te noonu la amee, dinañ ko rey, te noonu la amee, waaye mu ne moom it dina dekki ci ñettalu fan nga. Suñu jàngat ci biir dinañu won ni que tam loolu tamit noonu la amee comme nu mu ko waxee.
Dégg naa li nga wax, waaye maa ngi dellu si waat si beneen question di la laaj lan moo taxoon suuf si yëngatu woon bés boobu? Lan moo taxoon, lan moo indi yëngatu suuf bi nit yi nga xam ne dañ koo gis ba di ko wax ci téere yi?
Waaw, maa ngi rafetlu layte gi. Gis nga, comme nu ma ko waxoon jàngat bi weesu, bu muy dee ca croix ba, asamaan dafa doon jooy. Lu tax asamaan doon jooy? Mooy ni que ndax lu Yàlla teg fii, ndax ñëpp dinañ ko nangu. Suuf si xataraayu ne kii ma sàkk mënuma ko téye. Kon nag bu muy dekki, suuf si dafa kontaan, suuf si dafa ànd ak mbégte. Ndaxte lu tax? Ndaxte xam na ni que ci dekki Yeesu Krista ci la ñëpp na mën a muccee, parce que bu Yeesu Krista mucculoon kenn du, bu dekkiwuloon kenn du mucc. Loolu mën neen ko jàng ci téere bi nga xamante ni mooy téere Matthieu ca saar 28 ci aaya 2. Ñu jàng lile, ñu ne ca fajar dafa amoon suuf si daal di yëngu-yëngu bu mag, ndaxte dafa amoon malaaka bu jóge kaw asamaan agsi, daa di bëmba xeer ga nga xamante ni moo tëjoon bàmmeelu Yeesu. Kon gis nga ni que malaaka yi sax loolu leen doon xaar. Ñettalu fan nga ñu daal di génne Yeesu ca ba génne, mais ñu agsi, Yeesu dekki, ñu bëmba xeer ga, Yeesu daal di génn.
Waaw, dégg naa li nga wax, waaye xaw naa kii tuuti sama kii. Man dama bëgg a xam, ci laaj bi ma bëgg a xam daal tey, ak ban doole la Yeesu génnee ci biir bàmmeel boobu?
Waaw, gis nga Yvonne, du doole comme ñun nun koy jàppee, ndaxte comme nun koy waxee, téere gi mooy firi boppam, mooy tekki boppam. Ndaxte bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Jean ca saar 10.
Téere Jean ca saar 10 ci aaya 28. Téere Jean ca saar 20 ci aaya 28, lii lañu bind. Ñu ne: "Man may joxe dund gu dul jeex, te kenn mënu koo atta ñàkkal, te kenn du ko rocc ci sama loxo." Kon gis nga ne que Yeesu Krista nee na moom moo koy joxe, te kenn mënu ko koo atta ñàkkal, te ku gëm ci moom dina la ko jox. Xam nga kon kiy joxe te kenn mënu koo rocc ci moom, kon wane ne que moom am na doole, am na kattan. Xam nga kan moo amul kattan? Mooy lu nga munta yor te ku la fekk faxa Foqati ko.
foqati ko.
Kon gis nga ni que kooku amul doole. Mais ki nga xamante ni moo ko yor te kenn mënu koo foqati ci loxoom, kon kooku yaakaar naa doole boobu moom moo ko yor. Kon ci doole bi nga xamante ni moom foofu la sukkandiku ba mën a dekki, comme ni mu ko waxoon ci jàngat bi weesu, moom moo yor caabi gi.
Waaw, dégg naa li nga wax, wante ba tey ma dellu si waat si affaire dekkiliku bi. Ci bés ba gis nañu ne Yeesu dafa dekki, mais lu weesu Yeesu, ndax dafa amoon ñeneen ñu dekki woon ci bés boobu?
Waaw, Yvonne, gis nga téere gi dafa leer. Gis nga amoon na li nga xamante ni lu ñu bëri yëgale woon sa njalbeen ba, laata Yeesu di ñëw ci kaw suuf, comme ni mu ko waxoon jàngat bi weesu. Am na ay yenant yu bëri danoo wax ci Yeesu, nu muy ñëwee kaw àdduna, ci àdduna, nu muy nekkee ak nit ñi ci àdduna, nu muy dundee ak nit ñi ci àdduna, ba nu muy deeyee ca croix ba, ba nu muy koy suulee, nu muy dekkee ak nu muy, yooyu yëpp dañ koo bind, dara réeréew ci mbir. Moo tax, comme ni mu ko waxoon ci jàngat bi weesu, gis nga prêtre boobu, meññeef bu muy jël di ko def ci ñeenti poñ yooyu, dafay won ni que Yeesu dina dekki. Gis nga kon dekki boobu dafay won ni que am na ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la Yeesu di dekkaale. Te gis nga bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téerey Matthieu, ca saar 27 ci aaya 59. Téerey Matthieu ci saar 27. Ci aaya 57. Ñu ne ca booba Yeesu daa di jóge ca ki nga xamante ni mooy Joseph Arimate, ñëw daa di jox Yeesu fi nga xamante ni foofu leen koy suul. Mais gis nga lu ci gën a doy waar mooy ni que ci jàngat gi, bu nu xoolee bu baax, Yeesu bu muy dekki, comme ni ko téere yi jàngale, dañuy gis ni que moom rek dekkiwul. Waaye kàddu gi nee na ci téere Macë ci saar 27, ci aaya bi nga xamante ni mooy aaya 57 jàpp 58, ñu ne ñu bëri ñi nga xamante ni ñi ngi woon ci suuf si, Yeesu da leen, danoo génn ak Yeesu. Comme ni mu ko waxee rek ci jàngat bi weesu, gisoo waxoon naa ni que loolu jotoon nañ koo jàngale ci Ancien Testament, naka la loolu di amee, mooy ca téere bi nga xamante ni mooy téere Lévitique ca saar 23.
Jërëjëf. Kon ce qui veut dire que moom ba muy dekkiliku dafa dekkiliku, waaye am na ñeneen ñu jot a dekkiliku ak moom.
Waaw kay.
Waaw, jërëjëf, loolu laa bëggoon xam. Léegi gis nañu aussi dama am benn ji, Yeesu ba mu nekkee ca croix bi amoon na ay jigéen yu ko toppoon. Léegi ba ci fajar ba jigéen ba ñëwoon di seet ndax Yeesu pour ñëw mën a toppatoo kooru Yeesu. Léegi jigéen jooju am na ku mu jot a taseel muy benn ange. Dama bëgg a xam ange bi lan la ko jot a wax.
Waaw.
Malaaka bi en quelque sorte. Maa ngi jéggalu.
Waaw kañ, gis nga malaaka bi dafa indi xibaar. Gis nga bu ñu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere yi Macë ca saar 28 ci aaya 6. Téere yi Macë ci Saar 28 ci aaya 6. Noonu le ñu ne malaaka bi daal di koy wax ni que ana kan ngeen di seet, dekki na. Moom noonu la leen ko waxee woon, xoolal moom fu mu nekkoon, fu ñu ko tëddaloon nekkatu fi. Kon malaaka bi indi na xibaar bi nga xamante ni mooy xibaar bu ñëpp doon xaar. Parce que Yeesu dafa ne dina dekki ci ñetteelu fan nga. Ndax dina ko motal am déet? Malaaka bi ñëw seede ni loolu mot na. Moo tax ma ne waxoon sànq, ci buñ duggee ba ci biir jàng bi dinañ gis ni que lu Yeesu waxoon motal na ko, parce que nee na dinañ ko war, war neen ko, dinañ ko daaj ca kuraa ba, daaj neen ko ca kuraa ba, dinañ ko suul, suul neen ko. Mais waxoon na tam dina dekki, te dekki na. Malaaka bi moo ñëw ubbi xeer gi, Yeesu génn. Nit ñi ñëw, malaaka ba daal di seede ne que ki ngeen ko tëddaloon, xool leen, mi ngi fii. Fi ngeen ko tëddaloon, mi ngi nii, nekkatu fi, dekki na. Te boo xoolee tey jii, ñu ci bëri ñuy dem ci def pèlerinage ci bërëb yooyu le, da leen di won ñetti bàmmeel. Mais ñetti bàmmeel yëpp nekku fa. Bàmmeel boo dem ñu ne la fii la Yeesu tëddoon. Bu nu xoolee ne ah, fii de kenn nekkatu fi. Ñu yóbbaat la feneen ne la fii la tëddoon, bu nu xoolee nekkatu fa. Bu la yóbbu woon, mais yeneen bàmmeel yi boo demee ñu ne waa jaa ngi nii tëdd. Kon loolu doy na waar. Kon sunu borom nekkatu fa, dekki na.
Amen. Léegi gis nañu aussi ne Yeesu dafa amoon ay taalibe. Taalibeem yooyu, bi Yeesu génnee dekkiliku, ñoom lan lañu gis?
Gis nga, taalibe yi, ñoom itam ci lu leen déggoon nañu Yeesu di wax ñetteelu fan nga. Ñetteelu fan nga dina dekki. Waaye ñoom itam ñi ngi xaar dekki googu, ndax Yeesu dina dekki am déet. Moo tax gis nga bu ñu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Jean, ci li nga xamante ni mooy aaya 20 ci saar 17. Téere Jean ca saar 20 ci aaya 17, lii leen ci mën a jàng. Ñu ne Yeesu daal di ñëw, ñoom ñëpp bëgg koo laal, waaye mu ne leen bu leen ma laal, ndaxte foog ma yéeg ca kaw asamaan, wan leen sama bopp, sama baay, te itam boo demee ci samay mbokk, wax leen ni que dekki naa, ndaxte damay jëm ca kaw asamaan gisi ji sama baay. Kon gis nga ni que taalibe yi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe Yeesu Krista, Yeesu Krista dafa joxe xibaar gi ne leen dem leen ngeen wax ne bu nu nekkati di jaaxle, bu nu nekkati di ragal, ndaxte moom dekki na te dafay dem kaw asamaan. Lu tax muy dem kaw asamaan? Bëgg naa ñu taxaw foofu tuuti pour wax lu tax mu dem kaw asamaan. Ndaxte gis nga, boo liggéey dara, da ngay won looy liggéey ndax baax na wala baaxul. Kon moom lu ko tax a ñëw ci kaw suuf mooy muy liggéeyal doomu aadama ba doomu aadama mën a dekki. Loolu lay foog mu won ko baayam ne ko ndax lu ma liggéey ndax kontaan si nga am déet. Moo tax mu ne faw ma dem ci sama baay won ko lu ma liggéey ndax kontaan na si am déet. Léegi nag moo tax bu mu demee kaw asamaan, baay ba ne ko kontaan naa ci loolu, mu ñëw ne taalibe yi léegi liggéey gi rafet na, ñëpp képp ku gëm ci man, sama baay rafetlu na liggéey bu ma liggéey pour nga mën a mucc.
Waaw, maa ngi rafetlu loolu ba léegi, wante am na loo xam ne aussi balaa Yeesu bi Yeesu di dem, dafa defe naa ne jot naa taxaw ak taalibeem yépp. Waaye ba mu demee moom, ba mu comme ni ñu ko waxee, dafa dem ci baay bi, waaye am na koo xam ne bi taalibe yi kon ne di xool fu mu jëm jaaxle, am na malaaka bu waxoon aussi encore ak ñoom. Bëggoon naa xam nga leeralal nit yi lan la malaaka yi dig taalibe Yeesu yi.
Waaw, gis nga, Yeesu bu muy yéeg kaw asamaan, dafa leen dajale ñoom ñëpp. Te Yeesu jotoon na nekk ak ñoom diir 40 fan. 40 fan yooyu daf leen doon jàngalaat téere yi, li nga xamante ni loolu la téere yi wax ci moom, nekkinoom, lépp li nga xamante ni ca njalbeen ba ba muy dee ca croix bi, Yeesu da leen ko fàttaliwaat. Léegi nag mu jot nag mu yéeg kaw asamaan. Bi muy yéeg kaw asamaan, malaaka yi dañoo ñëw seede. Seede gi mooy lan?
Bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy ca téere Jëfu Apootar ya, ca saar 10, ci saar 1, ci aaya 11. Jëfu Apootar ya, ca saar 1, ci aaya 11. Ñu mën koo jàng ni li ñu ne leen: yéen nitu Galile, lu tax nga leen di jaaxle di xool kaw asamaan? Kii nga xamante ni moom mooy Yeesu bu yëkkatiku ci seen digg, dina dellusiwaat comme ni ngeen ko gisee mu yéeg kaw asamaan. Kon malaaka yi dañ ne bu leen jaaxle, parce que te mu nekk ak ñoom 40 fan, ñu koy gis di ko dégg, jékki-jékki mu ne leen tey ji damay ñibbi. Dañuy jaaxle. Waaye jaaxle googu, malaaka yi ñoo dalal seen xel ne leen kii dem dina dellu si. Kon xam nga kon bi dellu si, comme ni ko woykat bi waxee, maa ngi dem te ñëw, bu ma dellu see mu gën fee neex.
Dëgg la.
Kon dellu si Yeesu dafay gën a neex.
Dëgg la. Waaye tamit tey tamit lii moom defe naa li ma lay laaj nii dina yitteel ñu bari, parce que tey ñun ñëpp am nañu des personnes yoo xam ne dañu sës ci ñun, nit yoo xam ne tey suñu papa lañu, suñu yaay lañu, suñu frère lañu, suñu sœur lañu, ñooñu ñëpp dañu rëkk si ñun. Mais ñooñu nga xam ne tey dañu dëddu àdduna, ñoom ñëpp tey ñu ngi ci beneen, ñu ngi barsaax, ñun ñu ngi fii ci kaw suuf. Léegi ñooñu, ban yaakaar laa mun a am ci ñoom?
Waaw, Yàlla du tas yaakaar. Yàlla du tas yaakaar, ndaxte bu nu xoolee bu baax, Yàlla lu mu diggee dina ko def. Kon loolu doy na xel. Gis nga, loolu pour ñu mu gën a leer rek, bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Thessalonicien ba, Thessalonicien bu njëkk ba, ca saar 4 ci aaya 14, dañuy gis fii li nga xamante ni Yàlla mi ngi bëgg a dalal suñu xel. Téere Thessalonicien bu njëkk ba, ca saar 4 ci aaya 14, ñu ne bu dee xam gëm nañu que Yeesu moo dee, gëm ni tamit Yeesu moo dekkiliku, ñun itam nañu am xel bu dal ni que Yàlla dina dekkil képp ki nga xamante ni gëm nga ci Yeesu Krista. Kon gis nga ni que ñii gëm ci Yeesu Krista, Yàlla jox na leen dig daje. Ne leen bu leen am dara lu leen metti, Yeesu Krista dina dekki, boo gëmee ci moom dina la dekkil yow itam.
Ah, Denis, kontaan naa vraiment si li nga leeral nii. Mais ci kaw lii laay tàggatu ko ak yow, tàggu ak ñi ñuy seetaan, di xalaat, di yaakaar na nag liñ leen indil nii dina tax yéen ñi ngeen xam ne jotu leen jox seen xol Yeesu Krista wala joxu leen jot seen dund Yeesu Krista, ngeen, il est temps que ngeen jox ko seen dund. Parce que lii suñu frère Denis expliqué fii, defe naa war na leer ci seeni xel. Yal na leen Yàlla jàppale, yéen ñëpp ngeen mun a dellu si seen xel te ngeen jox seen bopp Yeesu Krista. Maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, di leen di bàyyi frère Denis mu tëj émission bi.
Waa kay, ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan. Lu mu ci bëgg a teg ni que mooy ne que Yeesu Krista moo yor caabi bi, génn na. Te képp ku gëm ci moom nga nekk ci biir bàmmeel, am joxe na dig daje ni ki gëm ci moom, topp ci moom, dina la dekkil. Kon sama waay, xel dal na. Ñëwal ci Yeesu Krista, moom dong moo yor caabi te jëfe na ko.
Jërëjëf.